Dal doon lu ñu mën a séntu ci université yi ci réewum Sénégal ginnaaw yëngu-yëngu ba nga ba nga yi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi ci woon ba jotoon na taal seen barabu jàngeekaay wala sax fa leen daal di dëkk. Laas yu ni kaay jàng na ci ab xibaar ne bor bi nga xamante ne nguur gi yoral na leen ko dana ci daal di dawal lu mu gàtt-gàtt 3 milliards yu toftal 800 millions. Journal L'As daal di feesal aw safara wuy jax-jax yi loolee des di ko fay yàggatul dara, ndax nag nguuru ko Sénégal def na li nga xamante ne moo di ay jéego, teg tamit ay matuwaay yu am solo ba fitna ga ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal di fanqu. Ci Les Échos yi ni kay dal na koy dëggal, seen nañ ci nataalu woykat bi le doon Omar Pène, ma ngay daal di defal ñi nga xam ñoom ñoo di étudiants yi, di leen mocc rek ngir rek fi ñu teg seen tànk ñi daal di koy teggi. Nguur gi tamit mi ngi def jéego bu am solo ngir daal di koy fekk si ca loolee ak jaayante bu mu def ne lu jege 4 milliards ci suñu ko koppar dana ko daal di dawal ci bor bi nga xamante ne yoral nag étudiants yi jëm ci seen wàllug bourse. Jamono joojale recteur bi tamit daal di woote jëmale ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di woy takk der yi yéen fetali woon foofili ak it nag wattuk wàllug kaaraange gi, ñoom itamit ñi génn ndànk-ndànk. Omar Pène woykat bi ne déglu na bu baax a baax ñi nga xamante ñoom ñoo di étudiants yi, lay seeni tawat ak njàmbat du ci tànqamlu wala bokk di ca diis diisal noonee la koy yeggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi, ñi sàkk ci saafara sax dàkk ci nu mu gën a gaawee, jàmm dal di dellusiwaat ci daara yi ak njàngale mu kawe mi. Boobee Le Quotidien yi ni kaay moom dañuy wax li xew ci njombaxtaluk nguur gi ak xalima ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, jëm rek ci wàllu ko yees la ko jubbanti waat. Journal Le Quotidien ne am na semga bu yees, jàppaleen turam Omar Wade lay wuyu. Journal Madiambal Diagne bi ne kii di Omar Wade nag ci tefes gi la tàmbalee féyee ba jàll ci kaw, ndax vice amiral bi nekk na tey jile officier bu njëkk ci wàllug marine gu takk googile ndombal tànk, wuuto fa général Mbaye Cissé ci weeru ko février gële weesu. Le Soleil yi ni kay ne amiral Omar Wade mi ñu tabb yees mu nekk chef d'état-major général, mooy marin bu njëkk bu nekk ci boppub l'armée bi war a dorop liggéeyam niki 12 ci weeru février ci atum 2026, doon tey jile chef d'état-major particulier bu président de la République, wuutu fa général d'armes Mbaye Cissé. Ki war a doon ab semga nag dana wuutu ci googile ndombal tànk général brigade Cheikhou Camara, tey jile nekk conseil défense bu premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko. Walf Quotidien moom xëy ber yoonu boppam, ma nga daal di teg tànkam fi nga xamante ni moo di ci barab yi ñuy jaaye wàllum essence ak gasoil ci réewum Sénégal ak wàññi teg carburant boobile la nga xamante ni nar na ko jur coow ci réewum Sénégal ak dogal yi ñuy jàpp ne tamit waxtaane wuñu ko ci mboolem wàll yi ko seq, lu dul dafa daal di xëy rek jib bàyyi ko ci gouvernement bi, tax ñi nga xamante ne ñooy jaay lépp lu jëm ci wàllu carburant tamit ñi ngi bittër ñi ko ak di xatraayu ko jéngu, wane nag li nga xamante ni moom la nguur gi doxalekk ñoom du jàll benn yoon. Walf Quotidien ñoom nag tàmbali nañoo wane seen bopp, jox na ci kàddu Abdou Karim Seck bu SNTTRS ak wàññite googe mu jàpp ni daanaka tekkiwul lenn, ndax du def genn ko njeexital ci li nga xamante ni moo di ci wàllu ko liggéey boobi lii. Elimane Diouf, secrétaire général bu CSA tamit daal na ci àddu ak jafe-jafe bi ci wàllum weccet mi nga xam dana ko daal di andi tamit, te lii yëpp ñàkk waxtaan mooy li nga xamante ni moo ko fi nar a jur. Ci la ñu ne diis daal ci ëttu yéenekaay gi le doon La Tribune, moom ma nga xëy di lëñbët wax ji nga xamante ne bàyyikoo na ci soxna Maimouna Dièye, doon jaw di ñuy dénk lépp lu jëm ci wàllug njaboot gi, ak kàddu yi mu daal di yëkkati ci bis bi nga xam dañ ko daal di jagleloon martyr yu Pastef. Soxna Maimouna Dièye, journal bi daal di xam ne dafa daal di dëggal ne am na ak lubal ak randal ci koppar goo xamante ni lee dem na ci 5 milliards yoo xamante ni fañ ko waroon a dugal ak fañ ko fekk am na ak waroo lool. Moom soxna si daal di xam le ni ba léegi ni si le nag benn milliard bu tegal 200 million la ñu jot dugalagum ci 5 milliards yu ñu dige woon. Ginnaaw gi nag jot nañoo dugalal leneen toll ci 600 million ci suñu ko koppar. Ay njaboot yoo xamante ni le jot nañoo loru ci yëngu-yënguy politique yi woon, ña ngi koy xayma ci 74 ñi jëloon dogal ngir rek daal leen di taxawu ci ndimbal gu daal di toll ci 10 million kenn ku nekk. Ba jamono ji may wax ak yéen, soxna Maimouna Dièye mooy àddu ci journal bi ne 30 ci ay njaboot rek ñoo jotagum googale koppar. Am na juróom-ñaar yoo xamante ni ñu ngi leen di déglu ngir rek l'enquête, te loolee léegi tey mu daal di sotti, ñoom tamit ñu jot seen wàll ci nar wi. Source a moom ma nga daal di daanu ji ci wàllu ko set lekk ndox mi nga xamante ni ñu ngi ko daal di dénk waa SDDR ak jafe-jafe biñ ci indil waa àll bi ba yoon sax daal di ci am wàll. Yéenekaay gi di Source a ne ñett ñoo xamante ni nag dañoo bokk ci comité bañ daal di teg ñi saytu.
Saytu forage ca Gassane ñi ngi ci ab garde à vue ca département bu Linguère ginnaaw tuuma yoo xam daan na tegee ci seen kaw. Bokk na ci nag dajji ay compteur ak seddale ay facture yoo xamante ni le toll na ci 3 weer ginnaaw gi te jaarul fenn. Ñi ràññee ci nag kii di Issa Samb, Mbaye Sy ak El Hadji tax ñi ngi ci ab garde à vue ca brigade gendarmerie bu Linguère ni ki démb ba tey, ginnaaw convocation bu ñu jotoon na jot ca sous brigade bu Gassane. Ñoom nag ñi ngay faxas ay tuuma ne lan leen santoon ci seen wàllu ko liggéey képp la ñu daal di def ci fi nga xamante ni moo di Gassane, waaye SDR tamit def na li nga xamante ni moo di ak njumte ci seen xalaatub bopp ak ni muy néewalee doole waa àll bi ci wàllu ko set lekk ndox moomele.